Jërëjëf Cissé, jazakallahu na xayran. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi te yal na Yàlla laf cat. Léegi nag dañuy jox kàddu gi Imam Ndiassé Guèye, mu ubbil ñu jataay bi ci Alquranul Karim. Su loolu weesoo, daañu jox kàddu gi Haj Abdoulahi Sow, fa tabarakallah, mu joxe synthèse ci li nga xam ni moo fi xew ci ñetti dimanche yi. Gannaaw loolu, Haj Doudou Ba daañ ko jox moom it, fa tabarakallah. Gannaaw loolu nag, Haj Moustapha Sarr ci wàllu ndokkeel gi. Kon nag Imam Ndiassé, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Guèye, yal na Yàlla wéral cër yi, yal na Yàlla leeral xel mi, yal na barke Alquran topp la. Kon nag dañuy jox kàddu gi Haj Abdoulahi Sow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ bu tedd bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Ñu lottu lool fi matal teggin yi, ba tax ñuy ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu yéege leen nuyoo bi ak ziyaara bi si dayoo seen jëmm ji ak seen xadara bi. Ñuy jaar si yéen itamit di nuyu ak di ziyaar usra majoriya yépp, te Seydi Aboubacar Cissé teewal leen fi teew bu rafet. Di jaar itam si yéen ngeen nuyul nu, ziyaaral nu mbooleem boroom xam-xam ak njaboot bu fi teew. Si baat yu gàtt tegu ci ndigal, ñu fas yéene jéem def synthèse ñetti fanu tafsir yi fi jaar. Mu mel na Cissé bi nuy jub weeru koor bi, ku nekk ci dënnam mi ngi laajte tafsir ren nan nga ñuy dikke. Cissé, Ñu bëgg ko indi ci ñaari anam. Anam bu njëkk bi, dañu dégg ci Imam Malik radiyallahu taala anhu ni mosul jàng Alquran, mosul mon tontu ci masala fekk ràngoowul ak bépp taara. Ba tax na jàngat bu njëkk bi ci wàllu organisation, mu mel na ci image sunu sëriñ bu tedd bi, ku ko gis ni mu sañsee ngir teral Alquran, noonu la joxe ndigal fi nga xam ni noonu la ñuy teeroo jullit yi, ñu ràññee ko noonu, mu ràññee ko noonu. Ñaareelu jàngat bi, mu mel na tey jii Suuratul Furqaan du jëloon jëmmu nit, dafay sant Yàlla ci taaral bi ñu ko taaral. Ku jëloon jëmmu nit, jàpp naa ni doo jëlee juróom benn mën nga ci taaral nit. Mu di sabadoor, di tubay ba mu àndal mu di ñaar, mu di garambu ba mu di ñett, mu di mbaxane mu di ñeent, mu di dàll mu di juróom, mu di kol mu di juróom benn. Siise ngeen indil nu Furqaan en chiffre, mu di benn, mu di 25e surat ci Alquran, ëmb 77 ayat, ëmb 896 kalimat, ëmb 3786 xuruf, ñëw juróomi yoon ci Alquran. Fii seen noonu ngeen ko indil, fa tabarakallah. Ñaareel bi ci wàllu sañseel Furqaan, nga indil nu dégg-dégg bi ci jullit war a am, mu di loo xam ni dafay ràññal, loo xam ni dafay teqale dëgg ak neen, loo xam ni dafay ràññale leer ak lëndëm, wante loo xam ni tam dafay teggi tuuma di feeñal dëgg. Nga indi waat ko Cissé ci contexte, mu ñëw ci ñaar, te li ñuy def yépp seen kaddu rek la ñuy jéem a indiwaat. Mu di contexte boo xam ni jamono boobu Makka lëndëm na ci njaxas, ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban ko përie, fa tabaarakallahu, saxaaba bu tedd boobu përie Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi warlul ko ni ko balaa may nangu lii nga wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadan rasulullah. Kon contexte boobu la Yàlla indee wàccee benn par benn aaya yi nga xam ni ñoo nekk ci Suuratul Furqaan. Mu di saar boo xam ne ni ngeen ko indee wàcc na ci Makka, te aaya saar yi nga xam ne dafay ñëw Makka yépp ci tawxiid dañuy wàcc, wante nga feeñal fi ni am na ñetti aaya yoo xam ni Madinatul Munawwara la wàcc. Siise nga tànnal nu ko nag ci jamono ji mu ñëwaat ci beneen contexte boo xam ni ñépp xam na ni bët yi lëndëm na, njaxas bi bare na, nga indil nu Furqaan, gis nga mu nekk sunu niituwaay. Nga indi ñeenteelu sañse bi fi ngëneelu Furqaan, nga baaxee nu na nga ko daan baaxee ni képp koo xam ni noosoo nga taqoo nga ak di jàng Suratul Furqaan, insha Allahu an yamutu ala al iman, daa dee yóbbaale liimaan. Nga indiwaat itamit képp koo xam ni taqoo na ak moom daa dugg aljanna bi gayri xisaabin wala iqaab. Mu di ñeenteelu sañse. Juróomeelu sañse bi mooy fànn yi nga xam ni indi na ko. Fànn bu ci njëkk bi ñëw di dëggal, di teggi tuuma ci lépp loo xam ni waxoon nañ ko ci Alquran, wax nañ ko ci Borom bi subhanahu wa taala. Bi maana naa ci jënd benn firnde rek, Ndax lu nuy tënk la ba nuy wax ni mushrikuun yi di wax ni borom bi subhaanahu wa taala dafa am doom. Yal na nu Yàlla bal baat bi. Suratul Furqaan ñëw dëggal Alquran si li mu wax ni borom bi subhaanahu wa taala jomm la leen di am doom. Ñaareel bi, ñu teg tuuma Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si yebal bin ko yebal, mushrikuuna yi ni tegul si dëgg, si nas lan ko teg. Tabaarakallahu, Suratul Furqaan ñëw dëggal yónni bi ni yónni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey si Suratul Furqaan li mu indi fa tabaarakallahu di wane kattanu borom bi subhanahu wa taala boo xam ni dafay yokk sunu tawxiid. Ñu lim fi benn, moo di marajal bahrayni yaltaqiyaan, ñëw teqale ndox bu neex ak ndox bu naqadi, mu di kattanu borom bi subhanahu wa taala. Suratul Furqaan ñëwaat ba tey dinu jàngal patience. Borom bi subhanahu wa taala du ne kun mu am, wante asamaan juróom-ñaar fa tabaarakallahu mu def ko ci juróom-ñaari fan, dinu jàngal patience. Furqaan ñëwaat dinu jàngal muñ, endurance. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ku Yàlla yebal, ñu tekkal lu bare, wante ñépp gis ko, tabaarakallahu, muñ la dëkke. Kon mi ngi nii Suratul Furqaan Siise ci seen baat mi ngi nii jàngal muñ. Suratul Furqaan ñëw ba tey dinu jàngal li ñuy tudde solidarité si naka, ndax nee na nit ñi ñooy nekk épreuve si nit. Maanaa da ngay am alal, wante gis koo xam ni Yàlla dénk ko alal, mu war a nekk épreuve si yow ngir nga wéyal solidarité. Bëgguñu guddal ndax dañuy synthétiser. Fa tabaarakallahu, Suuratul Furqaan ñëw ba tey dinu indal sant Yàlla subhanahu wa taala. Tey jii du fekkoon ni bëccëg rek la ñuy dund ba ilaa yawmi diin, ah, fa tabaarakallahu dana métti si ñun. Kon ñuy sant borom bi subhanahu wa taala bim nu joxee bëccëg boo xam ne dana siy sàkku njëriñ di jaamu Yàlla, wante di nu sàkkul tamit gudd goo xam ne daan ci noppalu. Allahu akbar, borom bi subhanahu wa taala ñi ngi koy sant di ko kañ fa tabaarakallahu. Siise, Yàlla seede na ni dañuy bañ guddal, wante ni nga ko indee ràññeeku na ràññe boo xam ne ñun lott nañ si ko indi. Wante fi nu bëgg daaneel mooy li tubaab di wax similitude si Alfurqaan ak al ihsaan. Yàlla subhanahu wa taala dafay yebal ay yonent, wante yonent yi ñan ñoo leen fi wuutu? Al ulama warasatul anbiya. Li Yàlla tegoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si ay nattu, ñu gis ko si xadara ihsaan si sunu sëriñ bu tedd ba radiyallahu taala anhu. Ni nu diirante woon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom sax xëy na mushrikuune la woon. Seydi Hadj Madior Cissé radiyallahu taala anhu, sunu sëriñ bu tedd, moom it ba ko Yàlla ba mu soobee borom bi subhanahu wa taala mu dénk li nga ko dénk, moom ñu mu bokkal pas-pas ñoo ko dingat. Wante wax nga ko léegi, mu wéy si ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Fa tabarakallahu, loolu ngeen wéy ba tey ji lépp lu yëngu woon tegu na fi suuf. Kon Furqaan tamit ñëw na tawa tabarakallahu di méngoo ak al ihsaan si wàll boobu. Képp koo xam ne Yàlla dénkati na la mission, insha Allahu du jaas mukk la yonent yi dajoon fii ay tuuma daa ko dund. Furqaan ñëw ba tey fi similitude ak ihsaan. Saxaaba yi, nu mu tudd, mushrikuune yi, saar bi indi nañu ñu si bare li leen sànq moo di àndandoo bu bon Cissé. Ah, ñun nag mënuñu tànn àndandoo, wante Yàlla wërsëgal nu àndandoo si daayira mutahabbiina fillah, muy ñoo xam ni ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, mënuñu ko tànnal suñu bopp. Muy ñoo xam ni duñ la digal mukk si loo xam ne daf lay sànq, au contraire loo xam ne daf lay jëriñ kot. Cissé, fi ñuy daanele moo di ihsaan ak Al Furqaan. Képp koo xam ni ni ko ñaan gi waxe, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin wa ja'alna lil muttaqina imama. Képp koo xam ni bëgg nga sa njaboot nekk sa, nu ngay tuddee, sa fierté si jullit, mooy nga jàngal ko diineem. Siise, nga indil nu institut, tabaarakallaahu, boo xam ni dañ fiy jàngal suñu jam njaboot, tabaarakallaahu, diine lislaam, nekk ay jaamukat Yàlla. Kon Siise, du ma sañee ab benn baat naa ni jataay bi fa tabaarakallaahu dafa ala daw. Saar bi nga tànn daal mooy saar boo xam ni duñ ko solalee mbubbu ihsaan mu maska sëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Xaaj Abdallah, waxal nga mbokku taalibe yi ci lii nga xam ne sunu sëriñ indil nañu ko ci tafsir bi. Xol yi taataanoon nañu, nopp yi déggoon nañu, xel yi tamit tibb nañu, wante gën ngeen ñu ko wàcceel ba mu jege ñu. Kon nag jazakallahu na xayran, te it jërëjëf sëriñ bi ci lii nga xam ne yaatal nga sunu mbokk ngir ga mu mën ñu wax ak te ay mbokku taalibe ba indil leen ko ci anam goo xam ne gi daañ ko gën a dégg. Kon nag dañuy jox kàddu gi rek nijaay Xaaj Duudu Ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bala may wax dara, maa ngi jéggalu. Bi ma dugg see waroon naa nuyoo, ndax ku fekk ay nit ñu toog war nga leen nuyu, waaye dafa am lu ma tënk moo tax nuyoowuma. Ndax Yàlla nee na: wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuuna. Loolu moo tax yëkkatiwuma sama baat bi baatu imam di jóg di jàng alquran, di jàngale alquran. Su ma dugg see ñëpp danañ xam ne dugg si naa, su ma toogee itam ñëpp danañ xam ne toog naa, te itam sama xol nuyoo naa, waaye kàddu gi du jóg ndax loolu. Macha allahu taala, man duma wax waxtaan wi, waaye njàngale mi mat na, rafet na, tolloo nag nit ñi dégg nañu ko. Ñaan gi nga ñaan ni yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ni min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana, yal nañ ci Yàlla boole. Wa ibaadu rahmaani, ci aaya boobu, ci wax boobu, ila axiri suura, doy na sëkk waxtaan, doy na sëkk màng, dem déglu ji ko fu mu nekk, surtout nii nga ko indee nag, ni mu rafete, ni mu mate, ni mu jote, ak ni mu tolloog nit ñi ba ñu dégg ko nañu ko war a dégge. Macha allahu taala, yan nañu ko Yàlla déggloo, yan nañu ko Yàlla topploo. Yàlla wax na ci alquran ni: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Kon weeru koor, Yàlla ci la wàcce alquran. Nee na alquran jooju ñëwul lu dul indil ñu ñaar rek, min alhuda wal furqaan, njub rek ak xàmmee ak ràññee ba xam fi ngay teg sa tànk. Dañuy joxo tuuti ndax temps bi dafa xat te tënk na te xoj nañu. Jàpp nañu ñetti baat wala ñetti aaya yu nga xamante ni mën nañu ko indi ci sa biir waxtaan ci wa ibaadu Rahmaan ila axiri suura. Li ko tàmbalee ci boppu aaya bi, ci boppu wax ji, wa ibaadu rahmaani, bi nga ñëwee ba ci xul ma yaaba ubikum, tëj, tënkaatal nga ñu ko ci na mu gën a nag jote, ci nañu ko war a mën a gën a dégge. Dégg nañu ko, bu ku déggul woon Bi ngay tëj di tënk, dégg na lu bare, leer na lu bare, leer na ci boppam. Imaam Abdullahi, léegi synthèse bi mu def, waxuma sax ku déggul woon ci sa waxtaan léegi ci li mu fekke, waaye ca dimanche yàlla jiitu, tabaarakallaahu, mën na ci waxtu waxu imaam Ablaye Sow dégg lépp. Kon yal na Yàlla nangu. Wax nga ci sa biir wax, tuub nit ki war na fu mu toll na bare istigfaar, di tuub jëm ci boroomam. Illa man taaba wa amana wa amila saalihan. Ci sa waxtaan yi nga waxtaan ci biir koor gi, am na bu ma ci suivre, yaa ngay indi benn aaye ni: wa man yaamal suu'an aw yadlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha gafuran rahima. Képp ku nga xamante ni def nga naka sudul noonu, moo xam danga ko wax wala danga ko jëf, ak foo ko mënti defee, ci wéttaliku ak ci wéet, te Yàlla nee na tooñuloo Yàlla de. Aw yadlim nafsahu, wala mu tooñ boppam, nit ki tooñ boppam. Nit am na loo xam boo ko defee tooñuloo kenn, sa bopp nga tooñ. Waaye nga dem ba mu yàgg sa xel dellu si, nga toog ci wéet wala ci wéttaliku xalaat, dugg sa néegu roq mën a kan, sa xel dellu si, summa yastaghfirillah, nga tuub jéggalu ci sa borom. Yàlla nee na yajidillaha gafuran rahiman, daa ma fekk ma toog ca yoon wa ni coow, nekk buur bu nga xamante ni damay jéggale, damay jëllale, damay yërëme. Ci sa biir wax, wax nga ni léeg-léeg nit ki jël benn engagement, dema dema dem ba mu yàgg dootoo xàmmee nit kooku. Waaye Yàlla tontu na la ca Alquran ba tey ni la: inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa yaxmilna an yasfiqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahulan. Yàlla nee na jël naa sama vérité yi soumettre ko doomu aadama, soumettre ko asamaan. Asamaan ni man yii mënuma ko, du ma ko sax gàddu. Suuf, Yàlla soumettre ko ni ko nii laa bëggee, mu ni ko mënuma ko. Montagne yi, Yàlla wax ak ñoom, soumettre leen li mu bëgg, ñu ni ko mënuñu ko. Ay, Yàlla nee na wa xamala insaan, ma seet nit jox ko. Ñun nag dañu waane ñu jël. Ñu dema dema dem ba mu yàgg, li imaam wax, xam dootoo xàmmee nit ki jëloon loolu. Waaye nag innahu kaana zaluman, nit moo am boobu degré tooñ ak fàtte ak réer ak jaahiliya. Kooku boo koy wut sekk ci nit. Kon waxtaan wi génnul yooyu. Yaa ngi wax ba egg ci fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat. Suñu sëriñ bu tedd ba, Sëriñ Babacar Sy, nee na, radiyallahu anhu, dafa ni alquran boo ko bëggee dégg, ku dëkkul Ndar da ngay tukki dem Ndar. Soo demee ca géej ga, nga xooju ci géej gi wala nga taxaw ci pettaxalu géej gi, vague yi fi muy daanoo ba fa muy yem, nee na nga taxaw foofu. Nee na am na vague yoo xamante ni bu ñu ñëwee dañuy ñëw ba war sa tànk nii rek delluwaat. Am na vague yoo xamante ni bu xànq bi daggee dammee, nee na daañu ñëw ba ci sa kaw nii. Nee na waaye boo jógewul foofu, am na vague yoo xam ne bu ñu ñëwee dañu daan paw ci sa kaw, tooyal la ba nga tooy xepp. Nee na loolu mooy alquran. Am na yoo xam ne daf lay xool nii di wax, nga cey gis sa bopp nànk-nànk. Nee na am na yoo xamante ni dana dal sa kaw à moitié. Nee na waaye am na vague yoo xam ne bu ñu ñëwee dañu naan paw ci sa kaw, tooyal la xepp. Kooku mooy yow la aaya bi di waxal, yaa nekk ci loolu aaya bi di wax. Waaye mu ni ku bëgg dégg alquran itam, fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat, précisément boobu aaya, mu ni da ngay dem Ndar.
Mu ni fa nga toog ci booru dex gi di jàpp, parce que ndox muy yol di dem du tëye sobe. Nee na fa nga toog nii di jàpp, nee na fa la nit di féete ndeyjoor sotti lu nga xamante ni sobe la, wala lu taq la, wala lu tilim loo xamante ni jàppul. Nee na nga faxas mu topp yol bi dem nga jàpp. Nee na kon fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaati, boo ko bëggee dégg da ngay dem ca Ndar ca dex daa dégg fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaat. Macha allahu taala, mat na, rafet na, dégg nañu lii imaam Ablaye Sow wax léegi mooy dëgg. Damay waxtaan ak benn góor mu ni ma tey su fekkente ni woon tubaabu France ñoom ñoo doon ay jullit 100%, ñun ñu nekk seen place ñoom manikan, mu ni ma daa gis diine ju organisé wu. Diine dañ koy organisé, jataayu diine dañ koy organisé, jataayu diine dafay rafet, jataayu diine dafay taaru, jataayu diine nit dafay sawar a dem Dakar, jataayu diine day xeeñ lu neex, nitu diine day xeeñ lu neex. Waaye tey place bi macha allahu li imam Ablaye Sow wax, ku ko xool sa xel dana dal. À 100% ñëpp a takk masque, parce que société bi jamono bi moo ko laaj ba mu waaye waxtaan wee tax. Ba pare nag li imam Ablaye Sow wax teg ci nag, imam dafa sañse, man gis naa ko démb dafa sañse ba defoo naa sax tey tabarakallahu, waaye tey mu ñëw dàbbaliwaat ko macha allahu taala. Yal na Yàlla laf cat. Ñu ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp. Sëriñ Babacar jërëjëf, jërëjëf Cissé, yaatu na, rafet na, kàddu yi waroon na mën a gën a ëpp lii jëm ci yéen, waaye dañ koy soppi lépp mun def ko ay ñaan rek incha allahu taala. Ñu ngi ziar ñëpp, waaye ñu ngi jaale mbooloo mi xaaj buubu meng, nit ku baax, nit ku yaru, nit ku yiw, nit ku dal, nit ku place bii miinoon mu miin place bii. Lépp lu mu fi def ci xadara yeeg wadifa yeeg julli yeeg kaamil yi nga ko daan fekkeek lépp rek ak jataay yi muy toog fii janoog sëriñam bii lépp, yal na ko Yàlla defal yiw ak barke, Yàlla def ko àjjana incha allahu, ak képp ku fi bàyyi ko yàlla na Yàlla may ñëpp wér, yàlla na Yàlla may ñëpp kattan, yàlla na Yàlla def jàmm. Feebar bi yal na ko fi Yàlla jële, Yàlla mën na ko, moo ko fi indi, suñu ñaanee mu jële ko fi, yal nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp, ñu ngi béggee ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cissé Madior, ñi ngi yëkkati nuyoo yu tedd di la ko jëmale, naka noonu ñi ngi nuyu sa mag Sëriñ Aboubacar Cissé, di jaar ci moom di nuyu mboolem njabootu Cheikh Seydi Hadj Madior Cissé radiyallahu taala anhu. Cissé, ñi ngi yëkkati sunu kàddu ci mboolem seen mbokk jullit ak i taalibe féete région Saint-Louis, Dakar, Diourbel, Rufisque ak diaspora. Cissé, yóbbante bi ci ñaari ponk lañ koy aj. Benn bi mooy sant Yàlla bu amul ab, alhamdulillahi rabbil alamin, ba ñu Yàlla mayee ba li fi jaar jaar fi, ñu ubbi ko ci bismillahi rahmaani rahim ba yegg ci tey jii di ko tëj ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ñu ko Yàlla boole nangul. Cissé, ñaareelu ponk bi mooy di la ndokkeel, ndokkeel ci jataay bi, waaye ndokkeel ci mboolem seen jataay yi nga xam ni yaa ngi koy animé ci guddi weeru koor bi yépp, ak lépp loo xam ni coono nga tegoo ko ci lu ñu yëg ak ci ñu yëgul. Cissé, Yàlla na la Yàlla fay. Ci xarañu waa cellule communication Cissé, kàddu yooyu macha allah dem na ba waa troupe militaire yi nga xam ni ña nga basé wu ca Mali di la yónnee seen nuyoo ak seen ndokkeel ak seen ñaan Yàlla. Cissé, Yàlla nañ ko bokk móorloo. Cissé, waxtaan bii ñu fi indil ñu de, li ñu fi dégg mooy alfurxaan boobu. Yal na Yàlla may ñu ràññale ba xam li ñu yore, ba nga xam ne ni ñu fi war a toogee, ni ñu fi war a jëriñoo, incha allah dañ ko def ci ni mu gëne. Li ko waral mooy Cissé, léegi bi ngay chara Ibadu Rahman, ñun de suñu dégg-dégg taalibe dégguñu ci dara lu dul taalibe modèle bi nga xam ni yaa ngi koy bâtir, déparé ko ci tout tànk yi ci daara bii macha allah bi ñu implanté, te résultat yi wax dëgg commencé yéem àddina. Cissé, yàlla nañu Yàlla fayal, yàlla na Yàlla sàmmal ànd bi ba incha allah bu ñu janoog suñu sëriñ Mawlana Cheikh Seydi Hadj Madior Cissé radiyallahu taala anhu, Cissé ñu bañ a rus. Cissé, wax temps bi gàtt na, foofu lañ koy yemale, di la gërëm, Gërëm bu amul sant, su gërëmu taalibe yi, gërëmu jullit yi. Cissé, yal na Yàlla fayal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag ñu delloo kàddu gi sëriñ bi, incha Allah. Bisimilah Cissé, jërëjëf.
لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ñu delluwaat nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, sant ñëpp, di rafetlu bu baax mboole seen kaddu yi fi jib, dale ka ci Sëriñ Njaase, yan na ko Alquran fayal boppam. Tabaarakallah, bégal nañu, yan na ko Yàlla bégal. Alxaaji Abdullahi Sow, ma ne tey xamee ma Oustaz Abdullahi, tabaarakallahu, man nag Yàlla dafa ma sédd yilimaanu séeréer ak pël. Tabaarakallahu, Alaaji Ousmane Faye ngi nii, séeréer la, Alaaji Abdoulaye Sow tam mi ngi fi, ak Babacar Diagne, macha Allahu taala, ak ñes des, ak sëñ Maxa ba am tukulóor bi. Kaddu yi rafet na, kontaan nañu. Li ñu soxla woon rek mooy dégg ci njaboot gi ni le message est passé. Waaw, ni nga ko delloose, donte yow kott la, te xam naa ni am na ñeneen, tabaarakallah, ñu mel noonu. Wan ngeen ñu ni dégg ngeen, loolu lañ ci soxla woon. Kon nag ku dégg, sami'na wa ata'na, yal nañu Yàlla may topp ak jëfe-jëfe bu rafet, te ñu ñëpp Yàlla boole ñu si njabootu Ibaadu Rahman. Alxaaj Imam Mouhamadou Ba, ñi ngi di gërëm bu baax a baax, di rafetlu sa teewaay. Kilifa nga ci gox bi te amuloo benn jot, xam nañu ko, macha Allah. Ñi ngi la soxla ci ay bërëb yu bare, nga gàntal leen, ñëw fii ngir deret, wante ñëw fi tamit ngir diine lislaam ak Alquran. Yal na la Yàlla bégal ci sa teewaay sunu biir, et yal na la Yàlla bégal ci ni nga ñu bégale ci sa xam-xam ak sa laayu biir. Fa tabaarakallahu, mag ñi ñu boole te nekk barzax, suñu gisee ñu toogee nii, danañu kontaan. Kon fa tabaarakallahu, njaboot lépp lu mu def pour bégal way juróom ca barzax rek, jar na mu def ko. Yàlla bijji ay xasanaat, yal na Yàlla wéral la, yal na la Yàlla yokk ba nga yëkk, te yal nañ ko teewaat yeneen jataay miraaran wa tikraaran, insha Allahu taala, bi xurmati alqurani alkarim. Sëñ Moustapha Sarr, e daayira yi tamit ñu ngi leen di ndokkeelaat, daayira yi ngeen jiite yëpp, ak Xaaj Abdoulaye Diagne ak Sonar Koor, macha Allah, te seen taxawaay rafet, ngeen di encadré, nekk sunu loxo ci daayira yi, nekk sunu làmmiñ, nekk sunu tànk, ànd ak disponibilité, wante ànd ak yar, ànd ak organisation, ànd ak tënku ci ndigal. Ñu leen di sant ngeen di def, ñu leen di tere ngeen di bàyyi, lépp rafet na. Yal na Yàlla def leen ay mag, ay magul lislaam yi nu yéene ci yéen, ngeen nekk ay citoyens yoo xamante ni Ibaadu Rahman ngeen, ay modèle ngeen ci lislaam bi. Yal na ko Yàlla def. Bégg nañu bu baax a baax a baax. Suma tabaarakallahu tàggkat yi nag, mu di Xaaj Maam As, surtout Madior Gumba Cissé, tabaarakallahu, Baye Amadou Mbeng, mënul woon ñàkk ngeen bégal ñu, wante xam naa gars yi dañu namm gàmmu, gars yi dañu namm gàmmu. Insha Allahu taala yàggatul ñu tant tant bu rëy, gàmmu tagg yonent bi ba bët set. Bégal ngeen ñu ci badiu Maam Madior Gumba Cissé, asal daf ci bokk, ndax lu jig njaag te mooy njaag, tabaarakallahu. Kon nag yal na Yàlla yokk leer ci moom ak njéggalam ak kull ku mu jabooti ci biir suuf. Yéen tam yal na Yàlla bégal leen, def leen dëgg-dëgg taggukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen am ci carrière bu exceptionnel ak ay tuyaaba. Ñoo ngi dellu gërëm ñëpp, di sant ñëpp, te lu balu ak ñëpp. Allahumma jaal jam'ana hada jam'an marhuman, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman, wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala matrudan wala mahruman, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala ghamman illa kashafta, wala su'an illa sarrafta, wala maridan illa shafayta, wala mubtalan illa afayta, wala haqqan illa istaxrajta, wala aduwan illa kabatta, wala waladan illa jabarta, wala aasiyan illa hadayta, wala daynan illa qadayta, wala maytan illa rahimta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira laka fiha ridan wa lana fiha salaax إلا يسرتها وقضيتها بيسر منك وعافية مع المغفرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. أماتنا الله على دين نبيه وحب شيخنا الإمام الطيب. Yal na Yàlla gërëm sunu jotaay bi, yal nañu Yàlla xool bëtu yërmande fi diini wa dunya wal axira. Yal nañu Yàlla boole jéggal sunu mboole seen bakkaar yu jëkk ak yu mujj, yu feeñ ak yu làqu, yu nu tey ak yu nu teyul. Jéggal ko bépp jullit, lu bàkkaar rëy rëy ak lu bàkkaar ñaaw ñaaw, yal nañu ko Yàlla baal. Képp ku fi teew ak ku fi yéene woon teew, yal na la Yàlla faral sa bàkkaar na keroog ba nga gënee àdduna. Yal na Yàlla teggi seen tiis, yal na Yàlla teggi seen jaaxle, yal na Yàlla teggi seen njàqare, yal na Yàlla wàllu réew mi, teggi ñu feebar bii, wàllu àdduna bi, ba xel yi dellu ala ma yuraamu. Ñi nekk si tawale si jotaay bi, kër yi ba l'hôpital ak kaso yi, yal na Yàlla wallu leen, teggi seen jaaxle, teggi seen tiis. Ndaw yi, yal na Yàlla sàmm leen, ñoŋal leen ba dugg leen ci sëy yu am barka. Yal na Yàlla tàggatal ñu wërsëgu géej gi ak dex gi ak jéeri ji ba ñu mën ko jëriñoo ca anam ya gën a lew te barkeel te ñu muurloo ko. Fu waay toll yaakaar xadara bii, yaakaar sunu barke ñaan ak barke shahru Ramadan, yal na Yàlla fajal la sa aajo. Ku fi indi aajo, tiis, njaqare, naan su meloon nii mbaa su meloon nee, yan na mel ni nga bëgg mu mel ko. Yan na Yàlla dalal seen xel, yan na Yàlla dalal seen xol, yan na Yàlla sàmm réew mi, yan na Yàlla sàmm njaboot ji, yan nañu Yàlla wanalewaat ci bànneex miraaran wa tikraaran. Yan na Yàlla sàmmale ñu sunu kóllëre gi ba fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadirin. Gan yëpp, yan na Yàlla sàmmal leen ba ku nekk delluwaat ci biir këram saalimiina ghaanimiina bi xaqi. Allahumma salli على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi fii ci الضريح للولي الصالح العارف بالله، ألا وهو الشيخ الحاج Madior Cissé رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Liggéey bi nga xam ni moo ko fi santaane woon, moo ko fi samp, bàyyi ko fi, doonuñu ci lenn lu dul surga bu koy doxal yóbbanteem. Lu ci jub, gannaaw Yàlla ci barkeem la, lu ci doye ci ñun ñii la. Ñu ngi ñaan Yàlla jéggal ñu ko, yal na ko Yàlla suturaal, ñu jébbal ko liggéey bii, et moom lépp lu ca doye ci ca matam dana ko defar ba mu mat sëkk, mu teg ko ci loxo Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Serigne Babacar Sy, insha allahu taala, su ko téyee dana ko jébbal Cheikhuna Alxaaj Malick Sy radiyallahu taala anhu. Cheikhuna Alxaaj Malick Sy danañu ko jébbalal Cheikh Alfahi Mayoro radiyallahu taala anhu. Cheikh Alfahi Mayoro dina ko jébbal Cheikh Omarul Futiyu radiyallahu taala anhu. Moom Cheikh Omarul Futiyu dana ko teg ci loxo Mouhamadul Ghali al Sharif radiyallahu taala anhu. Moom Mouhamadul Ghali danañu ko tegal ci loxo Ali Harazim Barada, xalifatul akbar. Kooku doy nañu sëkk Ci teg ci loxo Mawlana Abul Abbas Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu, mu jébbal ko maamam Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu teg ci loxo Jibril, Mikail, Israfil alayhim salaam, ñu jébbal ko Allahu jalla jalaaluhu. Su boobaa yal nañu ko Yàlla nangul, yal nañu ci Yàlla xool bëtu yërmande, sàng ñu si malaanu sutura, fajal ñu si aajo àdduna yeeg àllaaxira yi. Te góor Yàlla bi tëdd fii ak ñépp ñi àndoon ak moom ca barzaqu illiyiina, Yàlla yëkkati seen daraja, Yàlla kaweel seen ay maqaama, te Yàlla mottalil ko ay yéeneem ak ay naalam ci diine ji, ci tariqa bi, ci njaboot gi, ci mbokk gi, ci réew mi ak ci askan bi. Yal na ko Yàlla def. Kon ma di ñaan kenn ku ci nekk, gannaaw alfatiha ñetti yoon, ñetti fatihatul kitab, teg si ñetti salaatul fatiha lima ughliqa, teg ci 10 lixlaas ak benn, tëje ko ñetti salaatul fatiha lima ughliqa, ñu haddiyal ko Cheikh Seydi El Hadj Madior Cissé radiyallahu taala anhu, moom mu def tàmpeen ci liggéey bi ñu doon liggéey. Bismillah. Ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatix lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adaba annar. Ya ayyatuha annafsu almutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Bisirri ya rabbana bi Ahmad Attijani, qina arrada wa'fu bila xusrani, wansur isabata alhuda ala alida, wa najjina min kulli man qad i'tada. Wa'fu an zunubi ya karimu, wasfa an zalati ya xalimu, wa najjina fi ddahri min kulli lfitan fi ddini wadduniya wa min kulli lmihan. Ya rabbana bijahika almu'azzami ultuf bina fi lqadri almuhattami, wa ayyidanna bilsabri walyaqini wa bilthabati fi maqami ddini min gayri taxayurin wala tazalzuli wala taxarruqin wala tabadduli, bijaahi afdali lwara Muhammadi salla alayhi Allah duna adadi, wa bisirri allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alfatiha. Yoolu ñaan gi, yal na ko Yàlla def mu di yërmande ak leer ak njëggal ak rifaatu darajaat ci sunu wayjur, sunu sëriñ, sunu wasila, Alxaaji Maajoor Siise radiyallahu anhu. Leer bu mu yéegale ci ay si sëriñam ci silsila tariqa bi ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla mottalil ko yéeneem ci mboole seen njabootam, njabootu deret ak njabootu roox, mboole seen ñi mu njaboote ci biir suuf ci deret ak diine. Yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, def firdawsi illiyiina mu di seen wàccuwaay. Naal yi mu naal ci xadara bi, ci jumaa ji, ci jàngale bi, ci taalibe yi, yal na ko Yàlla mottali ba kenn ku ci nekk fardan fardan ngay yëg ni tabbu nañ la, tabaarakallahu, ci jaam yi Yàlla gërëm. Yal na leen ko Yàlla may, yal na Yàlla fajal ñëpp seen aajo. Yàlla ñoo ngi lay ñaan ci barki jaam bii nga rus, tabaarakallahu, ak ay sëriñam, yal na nga ñu si xool bëtu yërmande, jéggal ñu sunu mboole seen bàkkaar, jéggal ñëpp seen bàkkaar, lu bàkkaar rëy rëy ak lu bàkkaar ñaaw ñaaw, yal nañu ko Yàlla baal, baal ko bépp jullit fi diini wa dunya wal axira. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew yi, dolli jàmm ci réewu jullit yi, way dawe yi ci biir suuf, Yàlla ëmb leen ci yërmandeem, ëmb leen ci njëggalam, te Yàlla na ko Yàlla yaatal ba.
Ëllëg ñun ñëpp suñu ñëwee xaj ca yërmande googu. Yàlla bu mu doon suñu mujj weeru koor, Yàlla bu mu doon suñu mujj tafsiru Quran. Di des si koor gi, yan nañ ko mottali ak suñu sago, tabaarakallahu, ci salaatul iid gi, te lépp Yàlla gërëm ko, fulandi ko ay xasanaat adaafan mudaafa. Yàlla nañ fi teewaat déwén, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn des gannaaw, Yàlla bu kenn des gannaaw. Yàlla na ku nekk yokk ba yëg ci barke laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa bi sirri rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.